Ak yonent bi, No Face mi def vidéo bi sax dugal ko, moom réccu na. No Face mi dugal vidéo bi sax, moom réccu na. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye coow li dafa mujjee dem ba dépassé Sénégalais yi. Ah, ba pare ku ne taal sa panel, ku ne di wax. Xool leen loo leen di wax, xool leen loo leen wax. Ba pare yow No Face, yow moom munoo wax a wax a wax ba ma jox la dëgg. Da nga juum. Barke Seydina Muhammad, da nga juum en tant que sœur ak frère, mais da nga juum. Xam nga am na yenn yoo xam nit boo xasee ba am ak moom doom, ah, ngeen xas yéen ñaar ba am doom, am na yoo xam ne xajatul ci internet, parce que xale bi après da ngeen koy traumatiser, parce que xale yi ñoom internet la ñuy foowee. Man damaa sant Yàlla, samay doom, sëñ Fallou abi, bëgguñu TikTok. Ñoom est-ce kii la ñuy jëm, nu mu tuddati, YouTube, ay Mickey la ñuy seetaan ak ay xawma la nag yuy maquillage ak ay yu kenn xamul, yooyu la ñuy seetaan. Yaa ngi dégg, ñoom duñ dugg TikTok, ñoom bëgguñu TikTok, ñoom ay Mickey ak yooyu. Mais donc am na xale yoo xam ni dañuy dugg TikTok, dañoo bëgg Maam Ndiaye, dañoo bëgg keneen ak keneen. Ah, dañuy concentré wu ci TikTok bi. Dañuy, yaa ma gën a xam. Yaa ngi dégg, frère, da nga juum, waru woon dugg ci internet bi. Xam nga c'est que lan mooy problème bi? Kilifa yi tamit nañuy taxaw, nañuy taxaw balaa daraa am. Comme tey man dama koy natt sama bopp, man dama koy natt sama bopp. Man dama bëri wax. Donc man bi ma divorcé, dama doon toog ci internet bi, mais man lépp lu ma mës a wax, du ma expliquer sama sëy, du ma exposé. Man damay toog naan ki ma fase, ah, kër ga lii laa fa def, togg naa fa togg bu naqari, ñu ne ma togg bu naqari bi lii. Sama goro woo ma, parce que doomam laa doon sëyal, moom sauvéwul honneur doomam, samay doom la doon sauvé seen honneur. Te bi ma demee ba xam ne samay doom la doon sauvé seeni honneur, dama cee kontaan. Daf maa woo téléphone ak lu munti am quelque alpha, daf maa woo téléphone ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah, barki Seydina Muhammad." Mu ne ma: "Maa ngi lay gis ci internet bi, man duma seetaan sax TikTok, waaye da ngay gis sa mbokk bu dagg yónnee la, da ngay gis sa mbokk bu dagg yónnee waat la, da ngay gis keneen ak keneen dagg yónnee waat la. Ah, ngay wax naan kër gi ma doon sëy. Ah, man xam naa ni dangay kaf, ndax boo waxee lu baax duñ ko dagg jox ma. Soo waxee ay damaa togg kaani ga siñ mère bi ne ma kaay kaani gi nga togg affaire yooyu, loolu rafetul." Mu ne ma: "Waxuma ko pour yow sa honneur, waxuma ko pour sa honneur, sama honneur doom, mais dama koo wax pour en tant que xale yi ma yar, parce que bëgguma lu leen traumatiser, bëgguma lu leen def n'importe quoi." Barki Seydina Muhammad Rasulullah, may gor, loolu nit du ko def, nit du def loolu. Man à partir de maintenant, man à partir de kaf, à partir de ree pour internet bi ñëpp reetaan, à partir de waxu dof, ah, doo du du ma du ma du ma du ma def loolu. Man naa ambiance, nit ñi reetaan, nit ñi kaf, nit ñi daanu ay yëssi, ma wax ay bal, ah, nit ñi xàkkataay. Man loolu moo ma intéressé. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Xam nga am na yenn yoo xam ne ci kilifa yi lay jóge ba pare que sëy dafa war a am kilifa. Yaa ngi dégg, bi ngeen di sëy dafa neexoon, macha Allah, ñëpp naaw leen. Démb waxoon naa ci, dama ni woon tey duma ci wax, mais damaa jug tey sama xol tàng ci internet bi. Ah, ku ne di acharné wu, ñii di acharné wu ci Mia, ñii di acharné wu ci No Face. Ah, donc am na ci ñoo xam dinañ wax ba pare te duñ la offensé, am na ñoo xam duñu wax ba pare te duñu wax n'importe quoi, déedéet. Donc Mia Guissé, man li ma leen wax démb laa leen wax, man dama ko bëgg, ku ko estimé la. Merci la. Non, non, baax na. Man Mia Guissé ku ko bëgg laa, man dama estimé Mia Guissé. Démb bi ma ko gisee muy live sax, dama ne Mia warul live, day maye paasu màggal, na ko maye noonu, parce que fi coow lu toll moo tax. Mia, self bi nga gàddu woon ak pat ak organisé, bu la ko dara yàqal. Barki Seydina Muhammad. Man gis nga benn affaire ma wax la ko, man Viviane dama ko naw, damaa naw Youssou Ndour. Mia waxul démb, waxul de, benn kàddu la wax, daan ne waa sama fans yi, sama papay doom xam na fu mu war a jotee doomam, point final. Parce que moom donc boo ko gisee sax da ngay xam ne kii kontaanul, boo ko gisee da ngay xam ne kii bégul, parce que boo xoolee Mia xam ne dafa jooy. Parce que tey boo sañoon kenn du la exposé, tey boo sañoon kenn du la def n'importe quoi ci internet. Loolu tamit il faut ñu ciy bàyyi xel. Yaa ngi dégg, démb coow li amee, joxeel ñu joxeel la paasu màggal, bul sax yow, loolu du sa domaine. Ñun waxkat yii, ñun ñi nga xam ne bu ñu xëyee lii moo ñuy may xaalis, yow ñun lii mooy suñu domaine. Yow xam nga la mooy sa domaine, sañ seen ñun say fan si bëgg nañ la.
Mia defarul, ñun say fans bëgg nañ la. Wëndeelul, ñun say fans bëgg nañ la. Lëmbalal, ñun say fans, ñun loo def bëgg nañ. Donc nit boo ko bëggee di ko topp, lu mu def bëggal. Viviane, kan moo ko gën a metti le? Viviane fii la ñu génn wax ko ay bal, wax ko bal yoo xam ne ku ci sësu dee, bal yoo xam ne àdduna la met. Lu mu def boole pataak organisé, yor ay sonwam di ci wax lu son yi dangay day xam ne carrément tontu la, mais yow yaa moom son bi. Nga jooy ba wadd yàq sa famille, nga jooy ba dëpp. Barki Seydina Muhammad, xolal bu génnee ne la sa maam dëmm la, ba may sëy ak yow da nga doon naaw pour guddi, yow bul génn parce que doo genre boobu. Yow donc sénégalais yi ñoo la bëgg, soutenir la, ngay wax lu neex, di def lu neex, ñëpp bëgg la. Man donc su ma wéetee damay seetaan say, man say soxna ma koy déglu parce que man say kàllaama daf ma neex. Mais bu la kenn dugal ci ay affaire yu manqué ay yooyu noonu, déedéet. Démb li nga def ñëpp a kontaan, maye paasu màggal joxe, ñëpp kontaan. Mais donc sénégalais yi, ngir Yàlla war a sóori, Mia Guissé dafa am ay doom. Mia dafa am ay doom, dafa am doomam. Te li ngeen ne wax nii di wax di wax, santu leen ko. Mais man merew ma Mia, man Norvège daa mere. Norvège, Norvège, li nga def waroo koo def, waroo génn ci internet bi di wax. Mia kilifa moo leen maye woon, ngeen am certificat de mariage, certificat de mariage xaw ma certificat de décès, ngeen am ko, dem ci site internet yi solu nduróole, ñëpp estimé le woon. Bu ngeen fekkee da ngeen a bàyyante, mënatoo leen ànd, mais xamal fi nga war a jaar pour jot say doom, pas internet. Fii barki Seydina Muhammad la Rasulullah, TikTok day suul ndaanaan. Donc yow ndaanaan nga, woykat nga, artiste la, mais TikTok day suul ndaanaan. Li nga def waroo koo def. Man encore une fois dama la koy wax, man doo sama ennemi, bañu ma la. Yaa ngi Mia seeni way daf ma neex, ku dee ak sa bàmmel. Mais donc génn bi nga génn, sortie bi amul sens. Ba pare panel yi ngay yéeg di expliquer, panel bi ngay yéeg expliquer panel bi, non non, bul def loolu, ne fais pas ça, ne fais pas ça. Parce que Mia ñëpp dañ koy soutenir. Ñun ay jigéen lañ, ku ci mel ni rox su jigéen la, du nangu kenn koo xam ne dangay taxaw ni carrément Mia Guissé lii, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñi taal seen panel. Mais bu fekkee góor ci góor lay far. Mais donc kon bul def loolu, ne fais pas ça, bul def loolu, bu la ko dara jaralati. En tant que frère ak sœur, bul yéegati ci ay panel di wax. Yow doo genre boobu, bul def loolu. Mia sa nawle la, Mia Guissé sa nawle la, Mia sa nawle la. Te da ngeen a sëy ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, ngeen am doom, doom ji doon ku war a vivre am. Mais bu leen ko perturber, bu leen ko perturber ak keneen ku mu mënti doon laa la wax. Bul nangu loolu, ay génn ci internet di wax. Waaw, man lu ne la wax naa ko sama jëkkër, ay jooy nga ba wat, ay jooy nga ba dëpp, sa bopp bu rëy yee, loxo yi ma nekkoon baaxul, ay lii. Mais gentleman la, gisoo mu génn vanté wu wala mu wax, déedéet. Góor Yàlla dëgg noonu lay mel. Te pourtant man ni ma taxawee di ko waxal naan ko lii ak lii, am na lu ma xamal loo xam ne mën na ma ko waxal, parce que sëy dafa yàgg. Bu dee 2 fan wala 3 fan sëy nañ ko man ak moom. Tey bu génnoon ñu bég ko micro carrément day wax, te bu waxee dañ naan dëgg la, parce que ñoom ñaar ñoo doon sëy. Mais di koy gentleman la def, dafa ne kii duma ko topp parce que xam naa ko, sama jabar la, kii wéru, ay waxi dof lay wax ak daa bëgg jaay marketing rek lay dugg. Soo ko waxee pourtant ay nit dañuy dem ci moom naan ko waa yow dangaa ñàkk fayda booy, yow dangaa bi may vocal di ma wax boobu sës naa ko, parce que nit ñi ñu ngi koy woo naan ko waxal lii, dangaa war a génn. Ne leen man bu ma génnee lan laay wax? Te bi ma vocalee effectivement loolu la ma wax, ne ma man du ma koy génn ci internet bi di wax n'importe quoi, du ma genre góor boobu. Boo nekkoon sama biir kër sax, nekk ci sama buum bu bon, sama buum di def naka su dul noonu, du ma génn di ko wax, parce que dama am ay doom, te samay doom samay nawle lañ. Te ja ba may takk jabar dama seet ki ma gën a bëgg ma takk ko, mu jural ma ay doom. Kon yow la wax dese, mais man wax desew ma, wax ma waxu gentleman, ma xam ne kii lim ma wax dëgg la, ma xam ne kii lim ma wax dëgg la. Te tey bu doon góor ñi nga xam ne bëgg a feeñ, bëgg nekk ci internet bi, bëgg a siiw, bëgg a Sénégalais yi bàyyi la xel, da ngay génn naan waaw si ka setaan, mais deful loolu, deful loolu. Kon nañu arrêté, bàyyi leen loolu, bàyyi leen bu leen sëy seen jabar ba mu neex, ngeen sëy seen nawle ba mu neex. Bu ñu amee ñagas ñagas nga war a génn ci internet di wax loolu du yëfu gentleman. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, du yëfu gentleman. Gisoo leen jëkkëru Ndate bi, Mario Mbaye. Mario Mbaye, Ndate day génn way bu génn def ay kokkali, ay kokkali wan ni man lii faregew ma, mais doo génn ba tey amul ku mën a taxaw ci àdduna ni Mario Mbaye dafa taxaw ci site internet ne Ndate lu ñaaw amul, wala mu ne Ndate lii ak lii. Donc amuñu doom tamit, dëgg la, mais génnul ba tey naan waaw Ndate lii, déedéet. Nit ñi ñooy wax. Moom bu génnee def ay yëfu fuleem, def ay yëfu dofam, génn kaf foo reetaan, parce que nitu ambiance la. Mais li nga def moo rafetul. Ba pare wax nga sa vidéo, nit ñi di wax, looy dugg ci ay panel di expliquer, di gën a manquel sa bopp. Panel yooyu ay jigéen a fa nekk de, te jigéen ñoo xam ni lañ doo asarné wu ci seen moroomu jigéen, duñu nangu loolu. Doo asarné wu. Démb bi nga duggee, Rox mayu la dara, ñeneen ak ñeneen ñi mayuñu la dara, mayuñu la sax nga wax, parce que ñoom dañu taxaw taxawaay boo xam ne du injustice lañu wax, mais doon duñu jël góor di ko faral ci kanamu jigéen. Donc déjà da ngay manquel sa bopp pour lan loolu? Ah mais non vrai, da nga juum, billaahi da nga juum. Man bi nga defee sa vidéo bi dugal ko, maay première personne bi njëkk a apprécier, parce que dama mer. Man dama ne carrément Mia warul tere kii doomam. Àdduna ñoo faral Mia. Non mais Mia bu mu def lii, mais version yi da nga koy dégg, version yi ku génn wax da nga koy dégg, parce que ñun ay nit lañ, dañu nekk ci internet bi, dañuy déglu, ñu taxaw déglu, déglu version yi. Mais wax nga nit ñi ñëpp ànd ak yow, mais looy duggati ci ay panel di expliquer, ah di manquel sa bopp? Parce que ñi nga dina dugal seen panel, ñoom taxawaay Jésus lañ taxawee ci réew mi. Acharnement bugguñu ko. Man lenn laa leen njëkk a nawee mooy bi ñu acharné woo ci maman Vulgaire. Donc ñoom ma Roxu laa la wax, maman moom daanul waxal sax maman. Boo waxee mu jàpp maman ne ko lii nga war a def, xas ko ba maman foogoon ni Roxu da koo bañ. Mais jour bi kii génnee wax, mais dafa génn, loolu àdduna ñoo ci kontaan, tàcc ko. Mais ñooñu mënoo leen gis ñu taxaw di défendre jigéen, nga dem dugg seen panel pour yow ñu ànd ak yow. Loolu mënul nekk. Lan ngay expliquer? Looy expliquer lii moo ay mbokk de, say mbokk waxuñu la dëgg. Parce que Seydina Muhammad, man bi nga génnee def vidéo bi, xoolal, da nga boor def nga vidéo bi, le coup déjà parti. Def nga vidéo bi, le coup déjà parti. Am nañu ànd ak yow, am nañu àndut ak yow, mais damay toog sama ruq, wax naa li may wax. Léegi nag li ci des mooy alerte naa kilifa yi, nañ jukk. Su ma doon woon gis sama doom, ma gis sama doom. Su ma dul woon defanteeg sama doom, ma jéem a defante mu, mais pas ay dugg ci panel expliquer, ah wax lii Mia bi ma koy takk fekke woo leen ko Mia ba, mais fekke wuñu biñ koy takk, mais yaa génn ci internet bi wax, moo tax nit ñi dugg ci. Donc li nga wax dëgg la, fi ne kenn gisatu màggal gi ñu jëm, ay coow, wax guddi, wax bëccëg, wax. Man dama jaaxle. Bul def loolu frère, bul def loolu, bul def loolu. Wax nga sa fulla, wax nga sa fayda, jëratul dugg ci panel yi naan waaw Mia gisee, Mia gisee, Mia gisee. Mais donc kii bëggul Mia, bëggul doom ji. Norvège bi muy wax Mia lan bëgg, parce que Seydina Muhammad Rasulullah, Mia la bëgg ba dof, bañul jabaram. Ñun duñu ay ngaaka, mais yow donc Mia nga bëgg ba mënoo xool. Mais dama leen ni damay alerter sama mbokku jigéen ñi, nañu sëy te Yàlla tax. Ku mënul sëy, tasal sa sëy nga dem sa yoon. Mais góor ñi, dee leen fonk seen jabar yi, dee leen fonk seen jabar yi, dee leen jël seen jabar yi teg leen place. Mais da ngay gis koo xam ne day foowee jabaram, du xam valeur am, ba jabaram wan ko ginnaaw nga toppaat ci daw. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ah, nit boo yoree sa jabar danga koy fonk. Sa jabar bu nee day dem, rayal sa tànk tubay, xam ni doyaloo ci moom.
Mais sa jabar jàpp fi, nga jàpp fi, naan du ma neexal benn góor, du ma neexal benn jigéen, ah, du ma def lii, du ma def laa. Bàyyi ba sa jabar wan la wane ginnaaw, ngay topp ca watat ba di daw, ngay topp ci watat bi daw. Yow wax nga, donc bi ñu analyser, yow Mia nga bëgg, nga bëgg Mia, te Mia ku ko doon may ay milliards. Yow xanaa xamoo picc bu fireeku? Xanaa xamoo picc bu fireeku? Picc bu fireeku. Non, loolu ko kooku pan tampam la ñuy wax. Loolu du yomb. Loolu mënoo wax a wax a wax a wax. Yow bu xoolal bu ku mën a wàcc ci réew mi, Mia du àndaat ak yow. Loolu moom bu yeboo sax nga noppalu. Loolu bu yeboo nga xam ni carrément lii mënatul nekk. Guddal jël la li sa papa daan wax, da ngay guddal jël. Jàpp leen seen jabar yi. Ku ci am sa jabar ju baax, fonk ko. Ku ci am sa jabar ju baax wala sa jabar ju rafet ak ku mu mënti doon, parce que góor lenn lay topp jigéen, da lay bëgg ngir sa caprice, wala mu bëgg la ngir sa lépp, wala mu bëgg la ngir sa am xaalis, wala mu bëgg la ngir sa taal, wala mu bëgg la te Yàlla rekk tax. Taar day jeex, alal day jeex, lépp day ruus, ngor dong moo fay des. Donc ngor googu bu fa desee, li ca des mooy ngeen toog. Mais ay Norvège, Mia Guissé, Mia Guissé Norvège boobu ba tey Mia Guissé ci waawam normal di liggéey liggéeyam, mais bul ko yàqal, loolu baaxul. Man affaire dama ko jàngat de, mais bu ma demee ba ci biir, jalousie la de, jalousie la, billaahi jalousie la, jalousie la. Bi nga génnee jooy, bi nga génnee ba ne sama doom xaw ma ma dund xamu noo, mais dama jooy parce que ñun Sénégal noonu la ñu mel, ñu bëgguñu injustice. Ci saa si rek Sénégalais yi dañoo daw ci sa boor. Mais lan ngay génnaat di expliquer? Lan Norvège da nga juum. Donc yow vidéo bi nga koy def tàgguwoo say mbokk, mais def nga ko, mais am nañu ci àndama ba ci man dama mer, mu ne Mia non non, Mia bu mu def lii, non mais Mia bu mu def lii, na bàyyi ki gis doomam. Mais lan ngay génnaat di expliquer? Lan lan? Man dama mujj def, dama am dépression. Yow 72 heures TikTok rek panel am na problème yoo xam ni comme man Mame Ndiaye Savon benn panel la may taalal, ñaari panel, ay dofa may defal vidéo, ay vampire yuy génn di wax waxu dof, ay waxu non-sens, ñooñu du ma leen dégg. Man donc xoolal, su ma defee nii di seetaan TikTok, su ma gisee benn xale bu góor tax ma naan Mame Ndiaye Savon, dama lay romb parce que intéressé woo ma. Man li ma def ci réew mi, yow fexeel nga def ko ci réew mi. Fexeel yow nga jël ay employé teg leen di leen fay chaque weer. Man weer deewagul te fay na, parce que dama doo nekkee say employé, màggal bu jotee wala dara, tabaski jege, danga leen di teel a fay, ñu lijjanti seeni problème, loo leen di may nga may leen ko. Man loolu laa xam. Mais da ngay gis benn dof boo xam day xëy taf Mame Ndiaye Savon, benn góor Yàlla boo xam ne gentleman war a dem liggéey wuti lu mu am, taf Mame Ndiaye Savon di wax waxu dof. Man dama lay romb parce que intéressé woo ma. Mame Ndiaye boo amee problème ci TikTok bi, am na ñu koy tax, am na ñoo xam ne amuñu jotu Mame Ndiaye. Waaye Mame Ndiaye kii dof la, liggéeyam lay def. Ñun dañuy jéem a wuti lu ñu am pour am moom li mu am, mais duñ fi nekk di acharné wu ci moom. Mais donc yow ñëpp la taaneel pare, ñëpp, ñii ànd ak yow, ñii ànduñu ak yow, ñii di xas Mia. Mia loo leen ko wax tooñ ko, Mia loo leen ko wax ci àdduna tooñ ko, parce que Mia boobu ba léegi gisoo leen ko mu génn, ah, interview la def. Te journaliste yi bu ñu lay invité interview, dinañ wax ba jooy loola, dinañ wax a wax a wax ba wax loola, mu wax li mu nekk ci moom, mu divertiru pare ci, mu divertiru pare ci. Boobu ba tey gisaatoo Mia génn naan Norvège ñi. Non, déedéet, bul def loolu, ne fais pas ça, bul def loolu Norvège. Man déjà sax mënuma sa tur bi, Norvège laay wax te xaw ma noo tudd.
Mais bul nangoo ci loolu en tant que gentleman, en tant que góor Yàlla, en tant que nit ku baax. Ñun jigéen matuñu. Ñun bu ñu matoon du ñu muur ñuy sëy. Te nu suñu weeni sëggee, noonu la suñu xel yi sëggee. Ñun dañuy wax rek, xamuñu lu ñuy wax. Mais yow gentleman nga, bul ñëg ba wax n'importe quoi. Bul ñëg ba wax sa jabar loolu luñ koy xeebee ëllëg. Sa doom Aminata dafa war a màgg ëllëg. Te astif yi du fi deñ, astif yi du deñ. Lu waay di wax nanga ko xam. Barke Seydina Mohamed, man as tuut ji ma jot a nettali sama sëy bi rek, noonu la ma naqaree. Ambiance yi ma doon ambiance rek, donc neexul ki ma doon sëyal, du ma ko defati. Mais gentleman bu tasee ak jabaram da koy wan ne man gentleman laa. Man sama jëkkër loolu la ma def. Daf ma ne Maam Ndiaye ba ne ko ah, mu ne ma man gentleman laa, du man du yow. Nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di ko, danga koy jëfe. Te dëgg la, nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di wax ay waxam, danga koy jëfe. Ay kilifa ñoo leen maye woon, ay kilifa ñoo leen xutbaal, ay kilifa ñoo wegoon seen sëy. Solal sa daal te dem ba kër ñoom mi yaa gisee, taaj papaam, taaj yaayam, ne leen ah, sonn naa, sama doom dama ko soxla, sama doom lii, parce que Mia dafa am 50 %, nga am 50 %. Ñoom ay kilifa lañ, dinañ teg seen doom ne ko hee, jëlal kii nga jox baayam heure bu bëggee, parce que ay kilifa lañ. Bu ko defee nga gérer sa bopp. Mais bu la dara metteeti nga toog ci internet, internet dañ lay yokk problème. Gisuma la, mais nelawoo, lekkoo, naanoo. Acharnement internet moo raw balu fetal. Maam Ndiaye rek ko àttan. Da ngay syncope, da ngay syncope, parce que imaginel bu fekkee dañ lay tafal, ñu wax la n'importe, mais dañ lay xas, di la wax n'importe quoi yoo xam ne yow doo ko mën a digérer. Bu dee koo xam ne yow miin bañ gàcce nga, da ngay syncope. Bu dee dangaa miin gàcce comme sama saag, duñu miin gàcce. Man damaa miin gàcce, boo goneeg banlieue la, jaar naa marché Dieng, jaar naa asalem, jaar naa fu nekk di ambulant. Léeg-léeg nga dem ubbi buntu kër jàmbur, ubbi ko nii, ubbi ko, borom ne la eh, sama buntu bi ngay ubbi, tëjal, jënduñu. Nga boole boobu gàcce, bu yàggee da ngay ruy gàcce naan. Ñun am man aw ma vergogne. Man jour bi nga ma gën a mënee xas, jour boobu laa gën a mën a toog ci internet bi wan ni la carrément doo dëmm, doo bandi, doo caga, doo woyu. Maay caga, maay bandi, maay woyu, dérangé wu ma. Mais am na ñoo xam ne loolu xajul Mia. Donc boo ko gisee xam ne lii xajul ci moom. Nga juum, nga juum frère, da nga juum ba pare. Su ma amee lu may waxaat, yéen ñiy taal panel yi, dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen jël wax ñëpp bàyyi mu set. Moo indi gis nga booy dof dof lu di doxo doxo dox ba dee ci marché, yaa tàgge sa bopp marché. Danga naan telmet rek, super yi wàcc, car rapide yi wàcc, taxi yi wàcc, kalandoo yi wàcc, bis yi wàcc, jaaykat yi bàyyi seen magasin, doxkat yi taxaw, ñëpp jàkkaarloo yow. Yaa dee ci marché.